Yéen mbokk yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci tawfiq bi ñu Yàlla defal, ndax Mawlaana Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu dafa daan wax ni gis la nga bëgg, yor la la koy may taxul nga am ko. Gis la nga bëgg, yor la la koy may, nee na taxul nga am ko. Ñu ni ko lu tax? Mu ni Yàlla moo ciy dugal loxoom loola sotti. Ida ijtamaat alragabatu wal iraadatu wa lam yaxsul tawfiqa fala najaaxa. Te jataay bii ci la bokk. Sunu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy Ibnu Cheikh Alxaaji Mansour nee na am sa lépp di ko def fii taxul nga bokk fi, te sa léppit bañ ko fi def terewu la fee bokk. Yàlla dogal nag man maay bu ma doon doj bu ñu móol teg ko, man lañu tege première pierre u daaray Mansour Ndiaye. Man la ku fi ñëw rek fi nga ma fekk. Sababu sama baay jàngale loo ko man la Habib. Bu doon daaraam dañ ko doon tegal pose première pierre, dama ni muul ba ñu tooyal tabax ko, man la. Mansour Ndiaye bi mu commencé jiite la ko ñu bari xam, waaye dabul baayam Alxaaji Abdullahi Ndiaye. Keroog bañ koy jaale ji ay xaftaan ak ay feuille blanche la bàyyi ndono, astaghfirullah, la bàyyi muy tarika, ndax liñ fi bàyyi la ñuy séddale, waaye ndono lenn lay doon ñu roof ko ci kenn. Nit ku nekk nag sa bët njëkk a dal mooy sa taaw, waaye Yàlla mi joxe njaboot gi kuy taawam ca la koy denc. Wa xayru chiisin fa ma taatihi munfaridan, ndono laa tax. Ki def marsiya bi wax na dëgg. Kunta almujawwida lilqur'ani mushtagilan biddiini xaqan li amri llahi tamtathilu. Kunta almuallima wal ustaada munfaridan biljiddi ficlan walam yushcar bikum thiqalu. Lam yucrafu shakku fima kunta tafcaluhu wala alfutuuru wala alfawda wala xiyalu. Kooku Cheyba male mat na ci seede. Mansour ñun la jàngal ba bés mu soxla carte identité nationale di ko wuti ca Ndakaaru, Yàlla def ñu di ko làkk tubaab, mënul tontu ca lañu koy laaj, mu jël xaalis ba jëndee ko silabeer, waññiku ak moom ci daara ji, daaj lu benn tableau. Boobu Sëriñ Babacar Mansour dëkkagul ca daara ja, fii moo doon néegam. Dabaax ñang bii nekkoon chef de gare di ko jàngal tubaab. Mansour ku mu jàngal la ndool jàngal la fii ci daara ji. Keroog ba ñuy defee entrée en sixième dafa defi candidat libre, admis ko d'office. Dem ba topp ko ba am niveau CAP.
Yal na Yàlla yokk leeram. Moo defar sunu làmmiñ nag. Bu la daan duma sax, ci pédagogie la lay duma. Imam Mansour Ndiaye am ak jàmm ñépp. Ku nekk ci kër gi rek la la doon mu utal ko kunya. Dut Fall mu tuddee ko Dabun, Moustapha Fall saaxibul estomac, Mansour ñëng ñëng. Macha Allah. Daan nga jóge ci daara ji sax, yéen lu gis ko ci buntu kër gi, nga jaar nii tëb kër yaay mbayang si, fekk koj na la ca kanam. Gis nga boo tëbee ni ngay wàcce, geste bi ngay wàccaale daf la naan arrête, jëlal sa pause. Ci lay fexe ba duma la ci. Ku ragaloon Yàlla. Keroog bi ñu jaalee jee baayam, feuille blanche yi, kaamil alquran yi mu daan wàcceel njabootu Maodo, kenn ku ci nekk par weer, nee na ku koy donn na nga ko donn ci loolu. Loolu lañ fa fekk comme tarika. Nit ku ragal, ku nëbbu, ku sàmm. Këram gële mu dëkk, ba mu ko jëndee, ñun ñoo daan yenu brique yi di ko yóbbu ba ba mu koy tabax fële ca jaalo. Ku ko fa njëkk a jënd kër amul. Boobu góor gi Aadama Mbooja fa dëkk, góor gi Ngunda bàyyi ñoom mbayloo góor ñooñu. Yal na Yàlla yokk ko leer. Ñi ngi rafetlu intervention Ahmadou Fall, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Nee na ku làqu ci garab, ku làqu ci garab, tëru ñay jam ko. Nee na boo dee as gor su gore, ndox moo rootati, nee na sotti ko ca gannaaw garab ga, gannaaw ba garab bàyyee boppam ak Yàlla. Nee na alxurru laa yansa alshajara allati yastaniddu alayha. Te mooy la daloon Cheikh Mouhamadun El Hadi Touré radiallahu anhu. Bu mosaat teg tànkam jag saaw, Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy radiallahu anhu gàttandu ko, danaan ko: "Ah Abdou, bala ñuy yegg ci néeg yi, ñu àgg ca daqaar ga." Ne ko: "Assalaamu alayki ayatuha shajara, fashhadi bi annani sallamtuk." Lu tax? Ci sa ron lañu Maodo duyee. Kon dugg ci dëkk bi jéggi la, ngor mayewu ko. Alxurru laa yansa alshajara allati yastaniddu alayha. Mu waxit benn wax bu am solo. Yàlla nee na ëllëg xol boo xam ni bu ma ko làmbee fekk ci sama bopp, boroom laa mën a waxal. Mu ni le lieu de la manifestation du divin, alqalbu salim. Lu jar bàyyi xel la, ndax nit ñeent daf ko senq: ñaar yi Yàlla koy contrôler, ñaar yi nit ñee koy contrôler. Sa yëg-yëg ak sa xalaat mi ngi ci loxo Yàlla, waaye sa jëf ak sa wax moo dox ci sa digganteeg nit ñi. Waaye Yàlla nee na muñ naa ko muñ, waaye faaw ma dugal ci sama kàddu. Naka la nit di yëkkatee kàddu gum dul matal? Yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Yooyu mën nañ ci développer lu baree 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 bare, muy lu jar bàyyi xel. Wax nañu dëgg, Tiwaawan nag dëkku ceddo la, du dëkk bu Seydul Xaaji Malik sos. Gis nga daara ji bu nekkoon jagsaaw, yi xew fii du fi xew. Waaye nag fii du jagsaaw. Tiwaawan santul si ndut fooñi, nañ ko delloowaat ci cosaan yi. Kuli ngi jaan, jaalo ngi jaan, gàdd ga, kër Mataar Ndaak, ñàndaxu moom, yooyu la fi Maodo fekk. Fekkoon ceddo yi amoon ñetti shiar. Xam nga produit yi bu ñu leen di utal slogan pour bëgg marketing bi ak jaay bi, commercialisation bi, pour mu gaaw la. Moo tax wa innahu id araada Allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabi alalami. Kay ka ñu tudd ak xamam, slogan ba moo tax sallallahu alayhi wa sallama.
Fu ñu ko waxee rek sa xel dem ci Sayyiduna Muhammad. Ñaari loxo yi def nii, fu ñuy jaayee téléphone mobile, connecting people, foo ko gisee sa xel dem ci Nokia. Loolu moom mooy slogan. Ceddo yi nekk fi am ñetti slogan, ñett ne ceddo yi ñu am kàddu la, ceddo ko am kàddu la, ceddo ku am fit la, ceddo ku am ngor la. Maodo ne waaw, ñett yooyu de wér na, waaye fit bu ko nite woddul mu tumuranke, ngor bu ko diine woddul mu rafle, kàddu bu ko diisoo lalul ñu dëkk ci yedd la. Cheikh Al Hadji Malick indi nite, indi diine, indi diisoo. Waaye le Seydi Aboubacar Mansour laajoon Alxaaji Cerno Saidu Nuuru radiyallahu anhu ne ko ndax nit mën na dund te du am kilifa? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko Seydul Xaaji Malick ku doon kilifaam? Une question pertinente. Mu ni ko ñaari kilifa la yoroon ak benn sàmm. Benn bi mooy sharia, ndax moo koy wan yoon wi, sunna di ko contrôler, ngor di ko sàmm. Dinaa ci citer benn exemple. Góor gi Abdullahi Ndour, dañuy wax ne Cheikh Al Hadj Malick mi ngi dëkkoon ci ministère de l'intérieur fii ci wisaaratu daaxiliya, waaye du kër gu mu moomoon, njaatigee ma fa dëkkoon, mooy góor gi Abdullahi Ndour. Bu Maodo mosaan dugg Ndakaaru fa lay wàcc, ku koy seet fa nga koy fekk, fu mu yendu ji fa lay fanaani. Yàlla dogal ñu dox ba jëmmi jamono góor ga nelaw, ñu tàgge ko Seydul Xaaji Malick, mu fekk ko ci dëkk bu sell bi, ci palaasam bi. Maodo waajal benn délégation ne leen ñu ñëw jaale jël ko ko. Mag ñi génn yëg ni yëguñ ci Seydul Xaaji Malick ngànt lu ko teree jaale ji, te ku toll nii bu daanu def intiqaal ila rahmati rabbihi, ñu askanale ko Maodo ak fi réew mi toll, bu ko jaale jiwul mën na ñaaw. Ñu duggaat ci biir waxtaan ak moom. Seydul Xaaji Malick laaj leen fu ngeen sukkandiku, ñu teg ko ci sentiment. Xam nga Yàlla kenn du ko jaamu ci sentiment, Yàlla ci principe nga koy jaamu. Moo tax bi mu nekkee Ibrahim al Khalil, Ibrahim al Khalil, xam nga al Khalil mooy kan? Mooy koo xam ni Yàlla defal na ko tawfiiqu, lu Yàlla nekk mu nekk ca. Waaye am na lu ko gën a garaaw. Al Khalil, al Habib a ko ëpp doole. Al Habib mooy koo xam ni lu mu nekk moom Yàlla nekk ca. Moo tax yonent bi ne bu ngeen bëggee farak man, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ni ma Yàlla def rek mu def leen ko. Bi Ibrahima nekkeek Yàlla te njaboot amagul, bi njaboot amee Yàlla yëg ni li woon ci Ibrahima mi ngi commencé di soppeeku, mu jëme ko ci beneen mbindeef. Sunu borom ne ko jële ko fi. Xam nga luy mafhum bi? Boo ko fi jëlewul ma jële la fi, parce que kii dañ ko jur te man kenn juruma, aw ma sentiment. Maodo ne leen fu ngeen sukkandiku? Mag ñi bëgg ko teg ci sentiment, sa taalibe la ak sa lii la ak sa lële. Mu ni dama ni fan ngeen sukkandiku? Bu ngeen xamul fu ñu war a sukkandiku, man ma wax leen fan laa sukkandiku. Seydul Xaaji Malick ne consulté naa sharia, laaj naa ko ndigal, mu ni ma Maodo ëpp naa def. Abdullahi Ndour faatu na, Jigéen la bàyyi ak njaboot. Yow Maodo, jigéen joo dencul, nooy fanaaneek moom ci benn kër? Te dem Dakar dellu si yombul. Maodo nee na ma wëlbatiku laaj Ngor. Ngor ne ma: Maodo, as gor du dal di dalli, te ñépp fa lañ la xame woon, te boo ko jaale jee faaw nga dalli ut feneen foo dali. Man de sumay argument ngi nii. Cheikhun taqiyun laa yudannu bi ribatin ala al istiqaamati, mel na Yàlla bëgg te bañ a seet ni nga ko bëggee. Bil ilahi muaani. Kooku ku defaruwul mun loo ci yegg. Di santit sunu doomu bàjjen di Alxaaji Moor. Waxam yépp dafa tënku rek ci maasiyatul qalb axtar min maasiyatil jawaarix. Wax boobu rek close na waxtaan wi. Waaw, te gis nga li mu indi ci njàngum nasaraan. Nee na Luqmaan Alxakim, xam nga sax indi na ci ba tudd ci yonent ak leneen, waaye ëmb ba, xam nga Yàlla benn jaam rek la ñaanal, tàllalal ma ñaanal la. Yàlla kenn rek la ko wax, yonent bi. Attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillah. Mu ni ko tàllal loxo yi, mu tàllal, mu ni ko assalaamu alayka. Yàlla nag doone amin, assalaamu alayna dafa am, wa ala ibadillahi saalihiina. Ci ëmb boobu la Maodo jukkee Xadir. Moo tax nitu Yàlla bu la réer, bu la identité am réer rek, dugal ko foofu ci ëmb ba. Wa ala ibadillahi saalihin, qul innahu saalihun tusdaq wa tuxtarami. Parce que booy jàng tubaab nasaraan di doomu jullit, ñu dugal la CI, CP, CE1, CE2, CM1, CM2, 6 ans, jàngaluñ la fa Yàlla. Wa wassayna al insaana bi walidayhi, ñu maxwu sa ndey ak sa baay ci cursus bi ñu lay jàngale. Ñun la dañ lay tajriba ci lan? Ci li nga jàng, pas ci sa jikko. Nga jóge fa dem def sixième, cinquième, quatrième, troisième, jàng fa histoire, géographie, mathématique, dem seconde, ñu commencé jàngal la xare Badar, ñu teg ko fële, jàngal la Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, indi la Renaissance, indi Descartes, indi Socrate, indi Aristote, indi Diogène le cynique. Ana saxaaba yi? Ana yonent bi? Nga dugg université, ñu maxu ñoom ñëpp ci sa xel, maxu ñoom ñëpp ci sa jaaruwaay. Nga jàppee Yàlla lu circonstanciel, bala nga koy soxla toll ci examen. Xamoo fi Umar ibnu Abdul Aziz, jàngoo fi Abu Bakrin, jàngoo fi Umar, jàngoo fi kenn, xamoo leen. Buñ leen di wax ci gàmmu ci tànt sax, day mel ni ci yow ay lépp. Ñu dem ba ñu la sax pour nga tabax sa société, comme ni ma ko waxee sànq ci tarbiya bi, war nañ la tabax yow ci sa jëmmi bopp, tabax la ci ñeenti station yu wër, te mooy sa maturité physique, nañ ko tëgg ba pare. Moo tax Abdurahman al Akhdari tàmbaleek yow ci awalu ma yajibu ala al mukallafi al aaqil al baalig al mutamakkin min an nazar, di tabax sa maturité physique. Moo tax takkaguloo jabar, mu xamal la ne la bul fooye passé. Takkaguloo jabar, xam doo gis baax, mu jàngal la baabul xayd, bàyyi fi as-salaa ak at-tahaara pour nga waajal sa rakk bu jigéen, waajal sa soxna bu waree ñëw. Ne la boo amagul 18 at, bu sa karawu naq feeñee wala sa karawu poqutaan, di tabax sa maturité physique. Boo demee ba atteindre sa maturité physique, ñu indi la ci sa maturité sociale, nooy dundeek sa bopp. Bokk na ca sa làmp fay, Courant coupé, koo dégg muy laaj an sama allumette, xamagul li xew. Dëkk ci néeg bi, lu ne fu mu ne yaa ko fa teg, di laaj an sama allumette. Waaw, ku mënul dund ak yi nga dëkkal ci sa biir nekk, nooy dëkkeek nit ñi? Ñu war a tabax sa maturité sociale. Sa maturité sociale nga atteindre ko, ñu tabax sa maturité intellectuelle. Foofu nag Yàlla duut la baaraam. Xam nga ñu bari dañu wax ni Yàllaa ngi diglee njàng ci iqra. Man nag duma weddi xam-xam, bokkul ci suma, mais mën naa ni nii laa gisee. Waaye daara jàng tàmbalee ca wa allama aadama al asmaa. Yàlla baatu taalim la indi, wa allama la wax, aadama al asmaa. Waaye njaboot gi aadama war a jublu ci ñoom du ñu ñuy jàng. Moo tax mu ni ko am bi hum, def ko ci ñoom. Moo tax góor gi way léegi ne Cheikh Alxaaji Malik yaa ma sol. Xul yaa ma jàngal de, dafa ne yaa ma sol. Butéel lu ca ne dañ ko ca def. Al inbaau am na am bihum. Waaye kalimatu iqra ñëw na ci saar wi ñaari yoon. Ndax xam-xam dafa weddi lu bët mënul gis te loxo mënu ko daj. Ndax neex na layal. Waaw, te nit di dundee ruux, te gëm ni ruux a koy dundal, te bët mënu koo gis, loxo mënu koo daj. Moo tax Yàlla indi al alaq, jàngale biologie foofu. Moo tax mu ni man arafa rabba, mu bokk ci maanan min maani man arafa nafsa faqad arafa rabba. Ndax Yàlla du ko ñuy daj, du lu bët di gis. Boo ko bëggee weddi ne mënul ne, te nga yor ruux, ruux di la dundal, te ruux du lu ñuy làmb daj ko, du lu bët di gis, kon noo mën a weddee Yàlla mi amal ruux? Moo tax Yàlla bëgg nit jànge ko ci boppam. Boo demee nag ba loolu ubbeeku ci yow, te mooy la xale ba doon weranteeg baay bi, dafa jàngi ba ñëw, baay bi invité ko ndékki, ne ko dama bëgg ñu waxtaan demain matin bu ñu jëlee sunu café ba noppi. Mu ni ko ci ban sujet? Mu ni ko à propos de Dieu. Ñu dugg si, muy tëj bunt, mu ni ko non, bu ko tëj, bàyyi ko mu entre bàyyee ñu toog di waxtaan. Mu ne ko waxal Yàlla mu tëjal la bunt bi. Xale bi xaw vexé, mu ni ko wax ko Yàlla. Mu ni Yàlla tëjal ma bunt bi. Dara yëngatuwul. Mu ni ko insisteel. Mu ni ko Yàlla tëjal ma bunt bi. Dara sottiwul. Mu ni ko jógal tëjal ko sa bopp. Mu tëj ko ràpp. Mu ni ko Yàlla new fi, yaa fi ne. Xale bi dellu si toog, ne ko waaw papa, boo ma permettre ma laaj la benn question. Mu ne ko vas-y. Mu ne ko man daal sa quantité xel ni mu toll, xam nga xel dañ koy mesurer, ñu ngi koy mesurer le QI, le coefficient intellectuel. Man daal yéem na ma, ndax mën nga ma ko génneel ñu peser ko? Mu ni ko ah, fa xel nekk nag loxo yeggu fa. Mu ni ko foofu mu nekk te loxo yeggu fa, maa ngi lay seedeel ni Yàlla ca gannaawam. Yàlla nag doog a indi iqra bismi rabbika alladi xalaq, alladi huwa alxaaliqu alladi xalaqa al insana min alaq. Iqra bismi rabbika alladi huwa albaari'u alladi xalaqa al insana min alaq. Iqra bismi rabbika alladi huwa almusawiru alladi xalaqa al insana min alaq. Boo noppee nag ba Yàlla xam, ba nga xamee sa bopp ci Yàlla, Yàlla ne la iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. Foofu la indee écritoire. Sëñ Babacar Mansour nee na loo cay jàng, mu ni loo ko jaamoo, moo tax was judd topp ci. Loo ko jaamoo mu jariñ la lan? Mu ni waqtarib, loo delloo sa bopp ci Yàlla bala la sa borom di jël si. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal Yàlla, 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 Yàlla dafa ko mukallaf ci 18 ans, te ñun ñëpp dañ ñu taklifal ci 18 at. Lu tax Yàlla wax ak moom ba mu amee 40 ans? Parce que maturité spirituelle la Yàlla soxla. Loolu la Sëriñ Mor Indi moo tax yooyu mu tudd yépp, ak tarbiya al jismiya wal aqliya wal ruuxiya wal nafsiya, moom la Seydul Xaaji Mansour Cheikhul Qawmi jamcu ci nufuus yooyu yépp. Rutta nufuusa li diinillahi tarbiyatan bi chafrati sikkiini riyaada fal iblisu mabtasamat ci lan summa la aatiyannahum yama waxoon min bayni aydihim yooyee. Cheikh El Hadji Mansour nee na gis naa ni bàyyi fatt nga ko, moo tax fal iblisu mabtasamat. Waaw, moo tax ku xam sa ruux jubóog sa bopp, waaye ku xam sa bakkan di sa noonu bopp, ndax aada aduwak nafsak allati bayna janbayk. Waaw, moom la moor waxtaane. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla yokk sutura yi bu baax. Moo tax nit faaw ñu defar ko. Lii nag xadara bii ñu nekk nag di xadara Tiwaawan, su ma bàyyi nee na ñetti pénc, ñetti pénc kuñ ca sànni boo góorgóorloo tuuti xam lu newul ci téere: pencum ceddo, pencum daara ak pencum géwël. Malheureusement daara ji dafa am lu ko daan gunge te ñooñu dañu jeex, te mooy mag ñi nga xam ni ñi ngi daan jëlee seen récréation ci taatu miiru Alaaji Malik bii. Moo tax boo xëyee ci téere yi ba midi wàccal, waaye bu ngoonee gontal ci mag ñi ñu wax la li xew. Boo seetee Sëriñ Babacar Abdoul Aziz Sy bii, këram ni mu toll, ndax mas ngeen ko fa fekk mu lal basang di feexlu? Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Sëriñ Mansour, Sëriñ Babacar Mansour, Alxaaji Malick Si Maodo, koo ci fekk rek ci biir néegam day mel ni doxandéem buñ fa dalal. Lu mu tàng-tàng ñi ngi fatu, lu mu sedd sedd ñi ngi fatu. Xam ngeen lu ko waral? Ni ñu bëgg ngeen mel ko, dañ ko jukki ci téere yi def ko seen melo bopp. Moo tax bari na lu ci dal taalibe rek mu dellu si mu yëg ko, nga toog mu laaj la ñetti laaj nga gàgg. Waaw, foofu nga dem ndax danga ma fay gis te fi nga ko fekk moom nga ni déedéet, ndax maa la fa yebal nga ni déedéet, loo fa doon wut. Moo tax nit il faut nga am ar ruya shamila, la vision globale des choses, xam li nga bëgg lan la. Defe naa kii moom la ubbee sànq, Ahmadou Fall, foo jóge, d'où tu viens, lu mu ci teg Amadou, ah, d'où tu vas, ah, ce que les gens veulent que tu sois et ce que tu veux devenir. Te yooyu nit ku nekk war na ko laaj boppam. Lu am solo la, li la fi indi foo jëm. Te loolu boo deful, boo amul ruya, am vision ci lépp, doo ko mën a def sa tànn. Nga am nag, nga am ay xayaaraat, loo tànn lan la, te la nga tànn gënal la leneen lu dul loolu. Boo paree nag nga fixé sa objectif, am hëdëf. Bu sa hëdëf déterminé woo, nga def tarkiis, fexe jël sa bopp nag mu gënal la la ngay sàkku. Loolu moo génnee Cheikh Seydil Hadji Malick ci mbir yi. Waaw, waaye ci biir loolu lépp nag, xutbaaniyaak, wilaayaak, yonent ak lépp, nitee ko gën, ndax Yàlla xel la waxal, waxul ak nit. Moo tax ku sa xel feebar rek ibaadaat yi wàcc la. Waaw, kon nag mu ngi fi, waaye nañu bàyyi xel ni ñiy joxe autorisation ñiy gàmmu samedi, te ko bind ne jox naa leen autorisation samedi ngeen gàmmu, jàpp leen ni ñay baal ca CDEPS mooy bind seen autorisation. Ci àdduna boobu lañu toll. Kuy seetaan film nag, acteur bi di la yéem, xamaguloo film bi, nga sa xel dem ci réalisateur bi ko def noonu te feeñul ci film bi, nga jéem a seet mooy kan.
Bi ci des, contexte réew mi, pays musulman la, dootul sunu problème, mais taux pourcentage wu ñi gëm Yàlla, les croyants, ñaata lañu? Xam nga, bu ñu demee ci Sénégal ba ni dañuy def benn loi pour les hommes, pour les homosexuels, ñu bari coow nañ ci, waaye mënoon nañ ko bàyyi mu jàll. Mënoon nañ ko bàyyi mu jàll. Buñ ko bàyyiwoon mu jàll rek, carte gi leer, parce que Assemblée nationale, boo fa génnee Hélène Tine, génnee fa Jean-Paul Dias, génnee fa Barthélemy, ñi fa des ñëpp, ku ci demul màkk yóbbu nga nit màkk te yaa ngi julli. Waaw, kon ñi ko war a voté ñan lañu? Ak ñi koy votoli ñan lañu? Mooy li daloon gaa yi ci waxu statut bi Ablaye Wade tabaxoon. Waaw, opposants yi dañu contre, imam yi contre. Opposants yi dem làqu ci gannaaw imam yi. Opposants yi bañuñu statut bi, xaalis bi lañu contesté. Imam yi waxuñu xaalis bi, statut bi lañu contesté. Mais il faut savoir faire la part des choses. Il faut nga am benn lecture ci àdduna. Moo tax Yàlla ba mu bëggee dumalu Firawna, sëriñ bi mënoon na fekk si rek mu jóge fi, mais pourquoi mu indi mu daara? Te Souleymane Faye dafa waxoon ni borom yat du xeex ak borom fetal. C'est faux. Léegi nag ñun ñi fi toog ñépp sunu Moussa jamono lañu. Nañu jéem a xam sunuy Firawna jamono. Waaye nag liy problème bi mooy la Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu waxoon bañ ko laajee loo xam ci seytaane, mu ni laaj leen ma seen seytaane jamono. Ñu ni ko mooy kan? Mu ni mooy ki nga xam ni boo jàngee Fatiha moo naan amin, nga ni hecco mun la yarhamukallah, te mënoo koo génne ci maydaan bi. Waaw waaw, amul werante, wax naa leen ko de. Kii tey bu doon ci diggu dëkk bi lañ ko soxla, ka ñuy bindal kayit, nañ jàpp ni bis bii tey jii benn baal mënoon na am ci sunu côté fii, nit ñi di yëngatu, ñi naan pourquoi lii, ñi naan ñeeg ñuy tànqal, te même autorité bi moo signé lii, moo signé lële, te buñ ne allahu akbar mu ne allahu akbar. Waaye lan moo tax? Waaw, moo tax léeg-léeg nga gis ku fatu tëj néegam, tëdd ci biir këram, tëj léppam, defe ni fatu na, fekk mi ngi ci biti. Buñ demee ba nit nga di ko fekk ci sa mbalit, nan kii dafa salte, muy yéem la, xamoo ni yow lay seet. Sa léppi kër sa mbalit mi mooy xulaasa sa kër, mbalit mi. Moo tax awliyaullahi sax buñ duggee ci dëkk bu ñu xamul kenn, ca poubelle ba la ñuy lekk ji, ndax xetu ñam ya ak sagar ya moo leen di tegtal seen delluwaay. Ña cay lekk lu lew fa lañ koy xamee. Poubelle bi mooy synthèse koñ bi, léppi kër yaa ngi ci poubelle bi. Waaw, ñu tekki xel yi nag. Waaw, waaye nag dañuy poser ay actes, ngay poser ay actes, li mu Amadou wax. Waaw, fexe nag jàng def dara. Waaw, te nag takkaayoo ñett nag, ñett ñu bàyyi ci xel. Foofu laay daanelee wax ji, di sant mbooloo mi yépp. Moo ñu ngi lay sant bu baax Amadou. Nañu takkaayoo fit ba kenn duñu xoqtal, takkaayoo xam-xam ba kenn duñu nax, takkaayoo doylu ba kenn mënuñu jënd. Mooy wax ji de. Waaw, maa ko wax de. Boo bëggee nag mel nenn li, faaw nga mën a suur lenn li. Lu nekk de. Te bàyyi xel sunu bopp nag bu baax a baax a baax a baax. Am fit ba kenn du la xoqtal, am xam-xam ba kenn du la nax, amuk doylu ba kenn du la jënd. Ko moom nañ ci bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.